Wax lu am la HLM yaa nga ca kanam.
Cant ak wanewu loolu Yàlla rekk ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu, ñoo kayay wanewu. Ñun li ñu am ku ko am dëkke wax nanu wax dananu wax ba xutiku, waaye laata wax na nga jëf, te boo jëfee na nga wax. Lii la Yàlla defal, xamal ni cel la di cat. Wax ji donte cat la ci ñun, kon de cat la li gën ni wax di yokku bu dee cat nan ñu catu. Wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu. Ni donte cat la ci ñun, kon de cat la li gën. Wax di yokku bu dee cat nan ñu catu. Wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu. Soxna Faati Jaxate sigil na waa Jaxate, sangub Sëriñ Matar Jaxate sigil na waa Jaxate, Bambu la nga doo fi naxati, sa dooma jar waxate. Waa Jaxate ay waay waa Jaxate ndeysaan waa Jaxate seen dooma jar waxate. 18 safar màggal ko war na, ñun murit dañuy sawar. Waaw waaw 18 safar màggal ko war na, ñun murit dañuy sawar. Lay lay la lu mënti xew du teenu dem.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Cheikh Tidiane Boye, président mouvement Def Te Yàlla Tax. Waaw, di nuyu bépp population HLM bi nga xamante ne ñoo teew fii ndogu, maa ngi nuyu ñëpp.
Waxoon ngeen ko, def ngeen ko. Ndogu bi tey ñaata at ak tey ngeen koy organiser?
Waaw, ndogu bi tey bu nekkee dañuy wax ñaata at lañ koy def tey, mën nañ réer, parce que ñun dañoo judd, daanaka dañoo màgg xàmmee fekk suñuy grand di ko def. Ñun dañuy ñëw rek ñoom ñu tàttal ñu, ñun ñu topp seen tànk. Waaw, boobu ba léegi nag bañ commencé xàmmee ak léegi passé na plus de 7 ans. Waaw, ñun ba ñu commencé def ndogu yeeg léegi nii. Tey nag le deux années édition 2021 bi lañ ko defaatee nii, ñun ñëpp ñëw ànd ak ñi comité chrétien bi quoi.
Ndax li ngeen ci doon xaar tey gis ngeen ko?
Waaw, lu ñu ci doon xaar ak lu ñu ci gis dafa fóore suñu yor. Daanaka bu ñu ci doon xaar 100%, dañ ci gis 200%. Ndax tey boo wootee ñoom kii président comité chrétien yëpp ñëw, bas doomu HLM ñëpp ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, autorité yi, même monsieur le maire léegi la jógee fii. Loolu ça veut dire teewaay bi rek fierté la. Daa fa kon loolu mooy lu ñu ci doon xaar, am nañ si plus de 200%. Kontaan nañ trop, macha Allah.
Ñu gis ne politicien HLM yëpp dajale ngeen leen ci benn plate ñu ànd ndogandoo, loolu di woote jàmm.
Waaw, xam nga loolu tamit day wane ni xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ndab. Waaw, te fii HLM 1 ku ñu xam, maanaam HLM yëpp, maanaam ku ñu xam fii xam nañ ni si jàmm rek la ñuy dox, si teggin, si salaam. Am na loo xamante ne lu bëri lu suñu yoon nekkul, suñu yoon nekku si xëy liggéey ñëw toog. Maanaam daanaka loolu boo ko melee am jikko yi nga xamante ne mag loolu la bëgg nga mel, boo ko melee boo wootee ñu wuyu si la day yomb. Tey fii kenn desul, kenn desul, aman na kenn desul, kenn kenn. HLM 1 ba 6 tey ñëpp a ñëw, loolu dañ siy kontaan trop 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 trop.
Ñu gis fi aussi organisation boo xam ne mun nañu wax ne organisation bu murite la, ndax maanaam tegu leen sax ay chaise, da ngeen ko def yëfu marocain. Loolu fu mu jógee?
Waaw, loolu aussi maa ngi remercier Yadali Pub, Yadali Gora Yadd, moom moo géré woon affaire déco bi ak waa Njurul Saveur Habib Sarr. Ñooñu aussi ñoo ngi leen di remercier, nekk ay jeunes yi nga xamante ne ay jeunes entrepreneur lañ. Di wax tamit waa HLM tamit ñu xam ni ñooñu ay jeunes entrepreneur lañ, ñoom ñoo fi nekkoon tey géré woon organisation bi.
Ñu gis ne aussi li ngeen dépensé ci togg ak yekk ak loolu, maanaam takku na loolu ci koppar bu dee ci bët. Ñu bëggoon xam ndax seen poste la jógee wala am na ñu ci jàpp wala voilà gars yi ket benn benn 100 francs 200 comme ni nga ko daan waxee def lu mel nii.
Waaw, comme li nga ko waxee rek, liñ fi dépensé bëri na trop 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 trop. Tey bu ñu la waxee xayma bi mën na ñàkk bañ a wax dëgg, ndax mën na ko yées wala mu ëpp ko. Daanaka ñi fi nekk nii ñi si bëri dañu cotiser, képp kuy membre actif da nga cotiser ba pare ñu am ay bonne volontaire, am ñi nga xamante ne ñoom la ñu dëkkal, ñoom dañ si jàpp bu baax a baax a baax. Ay doomu HLM yi nga xamante ne fii HLM fii lañ dëkk, dañ si teg seen loxo bu baax a baax a baax. Mooy kon li ma la doon wax sànq rek, voilà, xale bu loxoom setee rek mën a bokk ak ñoom mag ndab. Loolu si lu ñu leen woo ñu wuyu si ñi, te buñ siy ñëw dañ siy ñëw ak doole. Waaye muy bépp autorité bu nekk si koñ bi, ki fi dëkk ak ki fi dëkkul, ñoom ñëpp si jàpp, ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn. Maire yi dëkk si koñ yi tey fajar ñëw nangu togg yi suñu loxo, ñun tey taxuñu sax, maanaam ñëpp bàyyiwuñu kenn, HLM 1 ba 6 ñoom ñëpp si jàpp tey, macha Allah.
Di remercier aussi jëwriñ nga xam ne mooy président bi, am initiative bu rafet bi nga xam ne mag yi daan nañ ko def ci HLM, mu def ko, mu moom it mu ñëwaat toppaat ci tànk yooyu. Du ñu def lu gërëm loolu, di sant loolu. Man nag maay Samuel Sagna, Di président wu catholique HLM 1 à 4 yëpp.
Musulman et catholique en communion, ci suba ba léegi ngeen nekk ci mada yi, nekk ci togg yi, nekk ci bâche yi, nekk ci tente yi, lan lay def ci yow?
Dellu lu dul dellu gërëm Yàlla rek, gërëm Yàlla, parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñun, comme ni gars yi di ko tàmm di waxee, man nee naa ñun bokkuñu ci yooyu ay islamo dialogue chrétien, loolu amul. Ñun catholique, musulman ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaar, kenn mënu ko xar. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon nag lii day gën a rafetlu suñu xol, day gën a rafetlu ne Sénégal benn lañu, kenn mënuñu féewale.
Pour ironiser wala pour tooñ tuuti, ñëpp xam nañ ne catholique buy lekk dañ la def en mangeant, ndax gars yi joxoon nañ leen en mangeant?
Waaw, jox nañu en mangeant, parce que macha Allah, table yi boo gisee sa xol day sedd. Waaw, lépp loo soxla ci en mangeant tey am na ci table bi, te jox nañu ko. Vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gën a dolli rek comme li ma lay wax ne ñu ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Merci, jërëjëf.
Président Bas moom kenn dootu ko présenté, soxlawul ñu présenté. Ku ñuy ndamoo suñu mbégte saa su ne, ki ñuy bégal, suñu ambassadeur ci àdduna la ñuy wax léegi. Tey nga ñëw dellu si waat sa koñ, ñëw la nga daan def, yeneen gone di ko def, tey lan lay def ci yow?
Waaw, lu may def, maa ngi nuyu ñëpp balaa dara, di baalu ñëpp àq ci koor gi, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla lii ñu koy teewee ay déwéni déwén, ndax mooy li Cheikh wax rek, Cheikh Tidiane muy président bi def te Yàlla tax daa yaatu, te ñun ñëpp ñoo màggandoo, te lii yëpp suñu yëf la. Te nit munoo am lépp fi nga dëkk, munoo mel tey jii noo xamante ni jaaxal na kenn fi dul fi nga dëkk daal, da nga koy sagoo, fonk ko, lu war nga def, luñ la woo nga ñëw. Te ñun fii dañ ci bokk, te loo bokk doo xaar kenn ku la ci woo. Lii suñu mbégte la ñun ñëpp, te suñu yëf la. Def ma si lu dul kontaan, parce que li day wane ni xale yi HLM dañoo am jom, xale yi HLM dañu booloo, xale yi HLM tey jii dañu yéenante jàmm, te ñu ngi def loo xamante ni képp kuy xale war nga si xool di ko def. Damay ñaan Yàlla affaire bi nii gars yi gën ko gën ko gën ko gën si góorgóorlu, Yàlla defal leen jàmm muy gën a yokk. Dama kontaan quoi, dama kontaan.
Bas nga daan ñëw di jàpp ci mbana yi, di jàpp ci bâche yi, tey nga ñëw gars yi booy dalal la di la servir, lan lay def ci yow?
Waaw, mais bëgg rek moo tax ba ma ñëwee nag gisoo dañ ma ne ma toog chaise yi, ma ne dama fa toog, si suuf laa toog, parce que xam nga mag gars yi benn la quoi, ñoo am lu ñu dundandoo, lu may def ñoom dañ siy sonn, te loolu du tey, ñun ñoo dala ànd ba ñuy nekk xale ba tey, lu ñu munti am ak lu ñu munti mel ñii ñoo ñu ko gënal, ndax tey ji lu ñu munti doon it HLM la, lu ñu munti am HLM la. Man sama gars yi ñoom dama leen di ñaanal tawféex quoi, tawféex laa leen di ñaanal Yàlla. Waaw, mënu ma wax sax, xam nga wax affaire bi dama kontaan quoi, seen fii gis suñu yaay yee ngi fi, suñu papa yi, suñu ay maam, suñu ay rax, suñu ay mag, ñëpp fi dajaloo tey. Képp kuy doomu HLM rek yaa ngi fi, te lii itam dafa rafet. Xam nga islamo chrétien loolu dafa doon loo xamante ni yombul daal. Waaw, lu rafet la, parce que àdduna ñëpp a bokk, ñu ñëpp ñoo jugeendoo fa Yàlla. Xam nga dañuy ñaan Yàlla lii sax Yàlla doolu ñu sutura, ndax HLM mooy suñu xol, amuñu lu gën HLM, amuñu lu ko sut. Di féliciter aussi ASC HLM, joueurs yi ak dirigeants yi, staff bi ak président bi ñëpp. Ah, ñun HLM rek la ñu am. Waaw, bëgg naa daal, kontaan naa Nicolas, yow it Yàlla na la Yàlla defal jàmm, ndax yaa ngi fësal HLM, yaa ngi ndamoo HLM, yaa ngi wane HLM, lu kaay gisul sax yaa koy wane. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.